دواما خواتيم عليم حكيم حماني بحكمات ويأتي جنات الشر رماها الغوافل. صلاة وتسليما من الله أبدا لمن كان في ساها جهادا يسارح. محمد من جاء دواما قديمه مع الآل والأصحاب بنعم المتابع. كريم فيها رجاء من الله عزمة وعافية الدارين والله نافع. من الله
Jamono yi ngeen di gis nag la waa Daaru Xuddoos yi di siyaare, ñu déglu koon waxtaan wi nga xam ni def ak nañ ko sëriñ bi.
Moustapha Dieng mi di wax ak moom, lam wax mooy lii de def na lu ko war. Kon nag Mbàkke, noo ngi lay sant bu baax te di la jébbal suñu bopp nag saahiran wa baatinan, te xam na ne itam loo bëgg ci noonu mën nga ko. Noo ngi ñaan nag nga saxal nu ci li nga xam ni moom la sëñ Cheikh maanaam bëggoon ci noonu, muy daayira, ndax daayira bi ko sëñ Cheikh defal di ko def njariñul bindee fi rek a taxoon. Léegi nag kon li ngeen ñu jaarale mooy dëgg dëgg yoon bi, mooy boole njaboot sëñ Tuubaa gépp. Nanga nu ñaanal ban sax ci dàq ba dara duñ ci jële, bu ñu seytaane mën a dara. Waaw, loolu daal lan da ñaan Mbàkke, te noonu suñu xol sedd na ba li ñu bëgg a wax mënuñu ko wax.
Jërëjëf, rafet na lool. Nag maa ngi leen nuyu te di leen sant bu baax a baax. Te itam wax sama mbégte lool bi ma ñëwee itam dañ ma laa di wax ni ngeen di ñëwee, xam ne booba ñëwagu leen. Yaakaar naa niñ ko séente woon itam ñëw bi rawee na ko. Xanaa noo ngi sant bu baax a baax. Ci nii rek la wóor na ma ne de ña nga xam ne ñoo na fi boole tey seen xol sedd na lool ci lii, seen xol sedd na ci seere si nga wax te muy dëgg ci yéen lool. Kon nag nan ko gën a ñaan rek Yàlla gën koo wéral, mu fas yéene rek jaar ci yoon woowee ñu jaaroon, te tànk yooyu ñu jaaroon te bëgg nu cee jaar la. Kon nag yéen a ngi ci, nan ci fas yéene nag, fas yéene góorgóorlu te fas yéene lépp luñ ci def rek ngir ñu def ko ngir ñoom, ko defee rek sëñ Tuubaa dina ci taxawal. Maa ngi sant bu baax a baax lii seere si. Maa ngi fàttali ziyaar bi sëñ Moustapha defoon ko sëñ Aliou ak taxawaay ba mu fa taxaw ak nam mel ak nam rëyee, waa ñëpp xam nañ ko. Mboolem mbokki taalibe bi itam yëg nañ loolu, nam demee ñëpp yëg nañ ko. Li ci mujj mooy foog naa ajjuma ji weesu da ko topp laa demoon Taïf, laa fanaan ajjuma te ba ca samedi ja laa fa jógee. Ci am loo xam ne naa ko wax ndax lu baax moom ginnaaw suñu borom mi soxlawul lenn ci jëfi jaam yi mooy digle ñu di ko sant, di digle te loolu jëriñu ko dara. Kon nag ginnaaw moom mi nga xam ne moom lépp bu jëfee digal na jaam ba, jaam ba yëg ko. Ma leen di xew nag ci seere soosu ne keroog bi may ñëw, oto bi ma booleen muy Sëriñ Lo mu di ma andi, ba mu dikkee ba Daaru Minam muy waxtu 6 heures nangam, keroog sax damaa xaw a ndax bañ mu guddee, tax ma ne ko ginnaaw moom agsi nañ te bala ngaa guddee naa la ñaanal rek nga daal dem. Bu ma ko ñaanalee ba pare la ma ne ko ah caabi ji képp sëriñ dafa naa ko fi bàyyi. Waaw, loolu foog naa ne mbokki taalibe bi sax yëgguñ ko. Waaw, noonu la demee muy rek bisu samedi bii la yaakaar na bi passé. Loolu lépp mooy mandarga li wax rek. Kon nag jërë ngeen jëf, yoon waa ngoog, yéen ñëpp na ngeen ci gën a jaar te xam ne nii rek la. Lu ngeen mën a ànd rek na ngeen ko xeeb, lu ngeen mën a taxawante na ngeen ko xeeb, lu ngeen mën a jàppante na ngeen ko xeeb.
Ñu ngeen mën a soppante ngir Sëñ Tuubaa na ngeen ko xeet, nga xam ne loolu rek kay jëriñ. Jërëjëf, sama xol sedd na bu baax ni nga xam ne mboolem yi ngeen fekk ngir Sëñ Tuubaa, seen xol sedd na ci bu baax. Te loolu moom lenn la ci la nga xam ne mooy ñee nga xam ne moo tax ñu di ko def itam, ñooñu moom kenn sikki sàkki wut, ndax lii rek lañ bëgg ci ñun. Waaw, seen ànd bu rafet boobee de dañ doon wonu yoon rek. Waaw, kon nag yoon wi moom nañ ci jéem a nekk rek. Yoon wi mooy xel mu rafet rek, waxtu wu ne nañ ko gën a rafetal, nañ ko ànd te di ko def ngir ñoom. Buñ ko defee rek lépp lu ñu bëgg àdduna ak àllaaxira it dana ci fekk. Jërë ngeen jëf, sama xol seet na bu baax. Mbooloo mi ngeen fekk itam ngir Sëñ Tuubaa itam seen xol seet na bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Waaw.